Merci beaucoup Babacar Fall, Georges Déthié Diop ak seen gan. Ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm ak programme Rajo Futurs Médias. 8 heures jot na, ñu egsi ci ñaareelu pàcc Infos Matin. Ci kanam tuuti am na benn reportage bu leen Abdoulaye Diop di tegtal fële ci Xaar Yàlla, benn semaine ginnaaw benn bâtiment bu fa màbboon bàyyi bakken rot ca. Dinañ fa delluwaat waxtaanee loolu. Et puis tey jile Demba Diop Sy nekk maire bu Tivaouane, nekk député, moom daanaka sax moom lañ naan moom moo def amendement bi tax kon ñu pousse élection ba 15 décembre 2024. Dinañ ko dalal, moo nar a nekk suñu gan ci kanam tuuti, booru 8h45 lay doon incha Allah. Dinañ yëraat itam yëglekaay yi li ñu xëyee tey. Léegi léegi ñu jàll ci xibaar yi, yaatal ko ak Ibou Diouf. Xibaar yi bu ñu wax ci wàllum politique ak benn rassemblement bu ñu tere ay député ñu mel ni Abbas Fall, Guy Marius Sagna bokkoon ci ñoom, ñu tegoon leen loxo, waaye ñoom ñaar mujj nañ leen a bàyyi ci guddi gi.
Waaw, bàyyi nañ ak itam ki nga xamante ne mooy Cheikh Aliou Bey, ñoom ñëpp bàyyi nañ leen. Ki ñu fa te nag di capitaine bi, di ex capitaine bi, moom nag ñuy fàttali rek li nga xamante ne moom moo waral ñu tegoon leen loxo. Dañu doon bokk rek ci benn caravane boo xamante ne Diomaye, coalition Diomaye Faye ñoo ko doon amal fu fecca Parcelles Assainies, ci lañ leen tegoon loxo. Waaye ci fàttali rek, député yooyu bàyyi nañ leen. Mu aju woon rek ci li nga xamante ne mooy élection palum njiitu réew mi yi ñu daxandi woon, soxna Naata.
Ci élection boobule, ab benn candidat di Rose Wardini, moom may nañ ko ab bàyyi nëggandiku.
Moom tamit bàyyi nañ ko, moom présidente mouvement Sénégal Nouveau, moom bàyyi nañ, may nañ ko liberté provisoire. Moom nag liñ ko doon toppee rek aju woon ci candidature am ci élection palum njiitu réew mi. Nee na nag jotuloon leeral li nga xamante ne moo soxaloon li nga xam ne mooy nationalité am, ba mu waraloon rek mu am ci ay jafe-jafe ak Conseil constitutionnel. Ñu tegoon ko ci loxo tamit, doon ko toppee rek li nga xamante ne moom la ñu duppee parjure, soxna Naata.
Ñu wax ci ba tey élection présidentielle beeg ñi ñu ko dàqee. Ñu bëri ànduñu ci, ku ci mel ni professeur Awa Marie Coll Seck, ba tax na tekki na ndombol tànkam en tant que ministre d'État ak ki jiite comité national ITIE.
Waaw, communauté initiative pour la transparence des industries extractives di ITIE, moom moo ko doon jiite. Moom Awa Marie Coll Seck, ñu xamoon ko tamit ci boppu ministère de la Santé. Moom nag dafa mel ni ànduloon ci li nga xamante ne mooy daxum élection présidentielle yi, moo tax rek mu façon yéene tekki ndombol tànkam. Ci fàttali, professeur Awa Marie Coll Seck ñu ko tabboon ci atum 2019 ci weeru avril, par décret la woon nag. Moom mu jiite rek comité national initiative transparence des industries extractives. Nekkoon na ministre de la Santé atum 2012 jàpp 2017, laata ñu koy nommé rek li nga xamante ne mooy ministre d'État auprès du président de la République. Loolu rek, soxna Naata, bokk ni ci li nga xamante ni jamono ji am nay observateur ñuy yëngu rek ci lépp lu aju ci wàllu saytu ni politique di doxee fi ci réew mi. Ñu ne nag jamono ji président Macky Sall dafa mel ni dafa wéet daal ci dogal yi mu jël, buñ ci toftalee démission Abdou Latif Coulibaly, Awa Marie Coll Seck, kàddu yi nga xamante ne Youssou Ndour yëkkati na ko ak bataaxal bi bàyyeekoo CEDEAO. Ñu gis na rek bëri na jamono ji doomu réew mi ñoo xamante nag ànduñu ci décision bi njiitu réew mi jël. Mamadou Fall am na njàngat buñ ci def, ñu teew.
3 fan ci weeru suliet ci atum 2023, président Macky Sall bokk ci exception africaine yi, ginnaaw bi mu ne du kon doon candidat ci atum 2024. Mu nekk nag ab déclaration boo xamante ni àdduna yëpp ko sargal, mu dooleel démocratie Sénégal ci contexte boo xamante ni Afrique francophone ay putsch ñoo ko marqué. Démocratie sénégalaise, àdduna yëpp di ko naw, puissance yu mag yi, Macron félicité ko, Biden def li nu mel, Union européenne, Nations Unies ba ci CEDEAO. Macky nekkoon exemple bu ñëpp waroon topp, waaye déclaration mën na yàq beneen bu 3 février ci atum 2024 daal dinay ko nërmeel démocratie bu Sénégal. Njiitu réew bu juddu ginnaaw indépendance yi, kenn xalaatul woon dana toxal élection présidentielle ci ay waxtu rek ngir ñu démarrer woon lii di campagne électorale bi. Kon foulé au pied lépp luy principe démocratique. Boobu ba léegi Macky nag di wéet nànk-nànk ginnaaw bi Abdou Latif Coulibaly démissionné, Awa Marie Coll Seck teg ci. Tey CEDEAO moo def ab communiqué.
Boo xamante ni mu ngi sàkku kon ci Macky Sall mu respecté li nga xamante ni moo di constitution bi. Commission bu communauté économique bu des États de l'Afrique de l'Ouest ne kon mu ngi topp bu baax a baax évolution bi nga xamante ni moom la boobule déclaration di jur. Muy sàkku nag kon ci ñëpp ñu ne ñu def li nga xamante ni rek moo dëppoog lii di disposition bu constitution bu Sénégal. Yokku ci nii kon mu ngi woo mboolem parti bu ñu def li nga xamante ni moo di violence, li nga xamante ni xëy na mën na troubler wala sax yàq lii di jàmm ak stabilité réew mi. Commission bi sàkku ci takk der yi na leen nañu def plus de retenue ba rek mën a protéger mbooleem citoyen ci lépp luy seen àq ak yelleef.
Ibou, keneen ku sori président Macky Sall nag muy Abdou Latif Coulibaly, ginnaaw ba mu demee, Seydou Gueye moom moo ko wuutu ci toogu secrétaire général bu gouvernement.
Waaw, moom nag tàbb nañ ko démb rek mu wuutu ki nga xamante ne mooy Abdou Latif Coulibaly. Ni ñu ko waxoon, moom dafa démissionné samedi bi ñu génn nag, gannaaw discours njiitu réew mi. Ki nga xamante nag mooy Seydou Gueye, ku xam poste boobee ndax jot na ko jiite. Ci fàttali rek, ci élection wala sax ci remaniement bu mujj bi rek la ñàkkoon responsabilité yi nga xamante ne jotoon na ko am ci bu gouvernement. Ñu wax rek ci li nga xamante ne mooy taxawaayu groupe parlementaire Liberté et Démocratie. Ñoom nag démb ñu ngi doon tase ak journalistes yi. Ñoom nag li ñu bëgg jamono ji mooy ñu taxawal li ñu duppee cour constitutionnelle indépendante, jële fi rek li nga xamante ne mooy conseil constitutionnel. Gannaaw rek li nga xamante ne sàkk woon nañ ko ci assemblée ba ñu ci doon liggéey. Ñoom nag jamono ji beneen taxawaay rek la ñu bëgg a am. Maimouna Ndiaye ak Modou Diop teewoon nañ ndaje boobu, ñu teewal.
Ab cour constitutionnel ñëw nekk ci place su conseil constitutionnel, lii nekk xalaatu groupe parlementaire Liberté et Démocratie.
Bu ko defee, ñu ñaan Yàlla mu nekk cour boo xam ni dafay nekk une cour indépendante boo xam ni dana mën a superviser opération électorale yi ak intégrité et efficacité. Cour boobu nag dana mën a garantir ñu mën a am élection ak wot boo xam ni si dana nekk wot boo xam ni daal kenn du ci am jeexi jaaxa, te dana mën a indi li nga xam ne si moom la peuple bi def.
Bu weesoo lool nag, ñi nga xam ne ñoo faree ci PDS ñu ngi woo mboolem mooy politique ak société civile bi ñu ànd dem ci ab dialogue.
PDS nag moom ci boppam mi ngi jël engagement ni fas yéene naa am taxawaay bu mat sëkk ci mbirum dialogue bi bu amee, indi fa ay proposition, taxaw fa pour que mbir mi tegu ci yoon. Waxtaan boo xam ni si war naa jur déggoo ci ay réformes yoo xam ne ay coppite yu ñu war a def ci code électoral bi ak ci yoon wi ñu war a awee pour dem élection.
Am ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi laam-laamee fi mu toll nii ne complot ci politique dafa am diggante PDS ak Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñi di weddi lu ni mel te naan sax yàkkamte nañ seen leader Karim Wade daal di ñëw fii ci Ndakaaru, ñu ko fi xaar booba ba léegi.
Ibou, ñu wéyal xibaar yi ba tey.
Waaw, wax ci leneen, rawatina ci anniversaire bi nga xamante ne gis nañ ko yéene amal tey, delluwaat njukkal ki nga xamante ne mooy professeur Cheikh Anta Diop. Ñu fàttaliku rek at bi nga xamante ne génnoon na àdduna, yemoon ak 7 fan ci weeru février atum 1986. Boobaak léegi nag, njàngaleem ak li nga xamante ne moom mooy taxawaay moo xam ci wàllu politique, ci wàllu histoire, ki nga xamante ne moom la ñu doon duppee le savant noir, le pharaon, l'enfant de Ceytu. Moom nag am nañ ci ay waxtaan yu am solo tey fi nga xamante ne rek mooy université ak yeneen gox yi. Liñ ci jublu rek mooy fexe bi askan wi fàttalikuwaat bu baax a baax lépp luy njàngaleem, fexe tamit bi taxawaay bi mu amoon ci wàllu politique ñu saxoo ko jamono ji ba xam ndax dina am ngeneel bi mu ñuy jural. Soxna naata du ñàkk rek ñu toppal leen xibaar yooye. Ñun del si wax ci leneen lu aju rek ci groupe Walfadjri ak jamono ji dogal bi nga xamante ne bàyyeekoo na ci direction générale ba. Ñu ne nag fas nañu yéene libéré lu toll ci 50 agent yu fa daan liggéey. Ñooñe dinañ dem chômage. Cheikh Niass nag nee na jamono ji mënatu leen jël en charge ndax jafe-jafe aju ci wàllu koom. Suñu ndaw Cheikh Diop ak Papa Sangone Mbaye doxantu woon nañ fa, ñu teewlu leen.
Chaise bile ak kenn toogatu ci, studio yi kenn gisatu ci nit, écran Walfadjri daal di lëndëm lool. Yenn ci ay Sénégal yi mënatuñoo seetaan seen chaîne télévision Walf TV. Licence bi nga xam ne moom la ñu yoroon.
Moom la ñu daal di retiré, mu nekk aw situation bu doy waar.
Yaakaaroon nañu ne pas bi moom afoon na benn ligne rouge boo xam ne yaakaaruñu ne woon Sénégal dinañ ko mës a franchir.
Ñaawlu bu baax, ndaxte nit ki fi ngay daanee sa doole, bis bu Yàlla sàkk foofu la sa teraanga nekk. Mais boo nekkee ci benn liggéey, sa yaay di la xaar, sa baay di la xaar, say doom di la xaar, waa kër gi di la xaar, dund bi di la xaar, courant beeg yooyu noonu yëpp dafay métti. Alors fan nga koy jëlee?
Nangu bi nga xam ne moom la ñu nangu seen ab licence daal di am ak njeexital, ay koppar yu bari ñu daal di koy ñàkk.
Dem nañ defi ay investissement, jënd caméra, jënd matériel direct, jënd lépp pour vraiment couvrir, def benn couverture bu mucc ayib. Vraiment noué woon tamit ay contrat partenaire candidat yëpp. Wante nag loolu yëpp tey suñ demee ba dindi ko, forcément préjudice bi c'est énorme.
Yenn ci membre yu personnel yi Walfadjri yi nag, ci la jamono daal di nañ leen fiy jëlee. Direction bi nag daal di xaatim lu ni mel.
Waaw, bàyyi nañ lu toll ci 50 nit ñu ñibbi, parce que mënu choix. Suñu sañoon di gën a yokk liggéey bi, di gën a yokk employé, mais tey nii wax dëgg Yàlla état bi dafa mel ni voilà, jaay doole lu ñuy def. Te loolu nag wax dëgg Yàlla dinañ mener combat bi, mais métti na loolu, métti na loolu. Li am solo mooy lii disponible su comptabilité bi, te ñun daanaka on vit comme tous les Sénégalais au jour le jour wala sax heure par heure. Donc li fi nekk ñun fay neen weer bi passé, wante nag mois de février défi la woon si ñun. Amoon nañ yaakaar si campagne bi que dinañ souffler, dinañ mun na fay même weer yi di ñëw. Malheureusement campagne bi amul, te kon li fi disponible rek lu ñuy def.
Groupe Walfadjri war a dem ca kanamu yoon, daanaka mu daal di sëngeem, ay rongoñam bëgg dal ci dënnam président directeur général bu Walfadjri bile.
Den dem clamer, ndaxte sénégalais yi ñoo ñëw ne Cheikh Niass, lii du sa combat, télévision bi ñun ñoo ko moom, Walfadjri sunu alal la, du sa alal yow kese. Kon loolu moo tax non seulement man sama côté, sama wàllu bopp, dinaa saisir justice pour que ñu delloo nu mu gën a gaawee télévision, parce que 200 employés, 200 nit yu ñëw di liggéey Walfadjri, wax dëgg Yàlla il faut ñu défendre leen. Wante nag tamit askanu Sénégal, week-end bi bëgg neen vraiment ñu ñëw wane seen mobilisation ngir ñu delloo ñu nu mu gën a gaawee sunu signal.
Xelam xalaatam dem ci waajuram ba woon moom Sidy Lamine Niasse.
Dundam bi yëpp daf ko consacré si Walfadjri. Ndaxte mission Sidy Lamine Niass bi dama jàppoon ne que mission bu noble la. Tey nag jóge na fi, te li nu seetlu mooy dëpp bi mu fi jógee, état bi dañu gën a xoqatal, dañu gën a sonal.
Ci diirug 3 at, ñeenti yoon yoo xamante ni amal nañu leen aw coupure. Groupe Walfadjri daal di am 40 at ginnaaw boobaak léegi. Walfadjri, la voix des sans voix.
Cheikh.
Di fàttali ne rek coordination des associations de presse ñu ngi xamle ni dinañ am ay action yu ñu def ngir fexe ba ñu delloowaat Walf licence am. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram ak Coupe d'Afrique des Nations bayam fële ca Côte d'Ivoire yi bu ñi nar a bokk ci final bi tey ji ci guddi dinañ leen xam.
Tey ci guddi gi bu soobee Yàlla dinañ xam ñaar ñi war a jongante ci final bi. Laata boobu nag dem final yi ñu ngi ca tàmbale tey bu 5 waxtu jotee. Diggante Nigéria lay doon ak Afrique du Sud. Buñ ca noppee nag, pays hôte bi ki nga xamante ne moo organisé di Côte d'Ivoire dina laaleek ak waa République démocratique bu Congo. Ñu ne nag ñaari wala ñeenti équipe yoo xamante ne ku ci nekk mës nga jël Coupe d'Afrique des Nations. Donc li ñu doon xaarandi ne ab novice dina bokk ci carré d'as bi, loolee jotul antu. Ci fàttali nag waa République démocratique du Congo dinañ tàkk ay morceaux yu ñuul. Li ko waral nag dafa am ay jéye yu ñu nemmeeku ca penk réew mi, noonu la defe naa, ngir rek métitlu li nga xamante ne moom la ñu teg ci askan woowee, fexe tamit ba askan wi wala communauté internationale ku ci nekk dugal sa loxo ngir fitna boobee mën fa jógee. Soxna Naata, gis nañ seen capitaine bi Bemba ak ki nga xamante ne mooy Bukambu, ku ci nekk Bakambu, ku ci ne yëkkati ay kàddu ngir fexe rek ba fitna boobee ñu ut ci pexe ni mu gën a gaawee, ndax nee nañ nit ñaa ngi fay loru.
Ñu ngi leen di faat lu bëri, muy lu ñaaw. Ibu, ci wàllum tàggat yaram ba tey ak tournoi qualificatif Jeux olympiques 2024, gaynde yu jigéen ñi ñoom ñu ngi ci waajtaay yu metti fële ca Belgique.
Waaw, ñu ngi foofee ca Anvers, fas yéene fa nekk rek di wéyal li nga xamante ne mooy seen waajtaay. Équipe nationale soxna yooyee nag ñu ne Démb jot nañu amal seen ñaareelu entraînement, muy tàggatu bu amoon solo ci teewaayu daanaka groupe bi yëpp. Keneen ki nga xamante ne rek moom jóge na fa ci groupe bi di Soxna Aji Fall, moom nag dafa jële foofu ay gaañu gaañu, moo waral rek ñu woo Mathilde Aïcha Diop ngir mu wuutu ko rek. Bu ko defee mu intégré groupe bi, fexe tamit rek ngir ñu mën a am qualification ci JO yooyu ñuy waajal, Soxna Nata.
Jërëjëf Ibou ci yaatalu xibaar yi. Bu leen fàtte ci kanam reportage bi ñu leen di jagleel fële ca Xaar Yàlla, benn semaine ginnaaw ba benn bâtiment mabbe ba ay bakken wadd fa foofule. Et puis Demba Diop Sy nekk maire bu Tivaouane, nekk député yi tamit, dinañ ko dalal, moom moo nar a nekk suñu gan. Léegi ñu yaraat yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, mercredi 7 février 2024.